Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.
Ami internet yu Castor TV, gannaaw bi ñu leen nuyoo, di leen jaajëfal ci taamu bi ngeen taamu seen chaîne bii di Castor TV. Tey nag dañuy waxtaanee nouvelle bu bees boo xamante ne wàcc na fii ci Sénégal, di ab artiste boo xamante ne ñëpp naw nañ ko, ñëpp ràññee nañ ko ci série yi mu jot a joué, muy ki nga xamante ne ñu ngi ko gën a xamee ci turu Jules César. Nekkoon crush xale yi jigéen yu bëri yoo xamante ne ñu ngi fii Sénégal. Dal nay takk soxna foofee nga xamante ne mooy Tunisie. Ki mu takk soxna nag mi ngi tudd Miss Aïda, di xale bu rafet, macha Allah. Ñu ngi leen di souhaiter un heureux ménage. Lii lee lañ leen indiloon ci xibaar, di leen wax ngeen abonné te activer li nga xamante ne mooy cloche de notification yi pour mën a gis lépp li nga xamante ne moom la ñuy dugal.
Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.